Nekk woon ak ku tedd ki, nekk taalibeem, nekk murid saalix. Ni taalibe doon liggéeyal sëriñ bi, noonu rek la daan liggéeyal sëriñ bi ba sëriñ bi làqu. Bi sëriñ bi làqu, Cheikh Sëriñ Muxtaar wax na ma ni mooy ki jëkk a jox boppam Cheikh Mamadou Moustapha, jàppe ko muy ab sëriñam, teg ko fa mu tegoon Cheikhul Khadim. Wéy moom itam na mu daan liggéeyal sëriñ bi, mu wéy di liggéeyal noonu Cheikh Moustapha. Dëkk yi mu sanc yépp itam, lu mu fa masaa liggéeyale moom la ko yët, mu def ko ci liggéeyu jumaa yi. Bi ñuy gasaraay bi itam, wax nañu ni bokk na ci ñi nga xam ni ñi fa ëpp mbooloo, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bokk na ci. Noonu la daan jëflante ak Cheikh Mouhamadou Moustapha, moom itam jëflante bu rek bu rafet, nekk murid saalix. Noonu la jëflanteel itam ak ñi nga xam ne bokk na ak ñoom ñëpp Cheikhul Khadim ak jigéen ñaare Cheikhul Khadim yi. Ndax boo seetloo ñi bokkal sëriñ bi, kenn ku ñu nekk ci ñoom kam la tudde moom ak ci turandoo yi nga jëkk a am ci waa kër sëriñ bi. Jigéen ñaare sëriñ bi, ñi bokk ak sëriñ Mamoor Anta Sali, kenn ku nekk itam jox na la ab cër boo xam ni lépp la koy firnde rek mooy rafetal goo xam ne daana ko rafetal ak mbokk, te loolu moo lay royee ko ci waajur wu tedd Cheikhul Khadim. Moom nag wax naa leen ni le 1912 la ko sëriñ bi indi fii ci Mbàkke Kajoor, jaarale ko ci borom daaru, mu fi liggéey, di fi jaamu Yàlla, di fi jàngale, di fi tarbiya. Ndax moom ci boppam, ci ab cachet lim ci defoon, Cheikh Mouhamadou Lamine mu dar sil Quran la ci defoon, jàngalekat la daan askan la boppam, te loolu rek la nekke woon. Ci biir njàngale mi nag ak ñi nga xam ni defar na leen, ñi ma ciy jëkk jiital mooy doomi boppam yi. Ndax nit dañuy wax soo ko bëggee xam, dangay xool la mu bàyyi ak ñam fa bàyyi, te ñuy jiitu ci ñi ngi fay bàyyi mooy sa njaboot gi nga amal sa bopp. Ci jiitu mooy mu jaarale leen fa nga xam ni fa la doomi soxna war a jaar ci njàng, te li ci jiitu mooy alxuraanu karim, la war a xam ci wàllu diineem, ñu soog koo tarbiya, soog koo tasfiya, soog koo tarxiya. Loolu kenn ku nekk ci ñoom sëriñ bi defal na la ko. Te li ciy firnde mooy bi muy génn àddina, sëñ Mouhamadul Bara tamit sëñ Mouhamadul Hafiz ak Cheikh Abdoul Aziz rek ñoo ci amoon lu ëpp 10 at, waaye ñi ci des ñëpp, ñu tam ne Cheikh Sidi Makhtar Mbacké mi ba ci suuf, kenn ku ci amoon 10 at amul. Loolu nag doy na karaama, doy na defar, te koo ci gis kenn ku nekk ci ñoom mel na ni war a mel ci wàllu xam, ci wàllu jikko. Loolu nag ak defar dara moo ci war a jiitu. La ca tegu mooy ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci wetam, te kenn ku nekk mu defar la ba ñu mën a seere ñi àgg nañ seen borom di boroomu may, te ki ci jiitu di Sëriñ Ñaan Jóob, kenn ku nekk xam may gi ko suñu borom mayoon diggante ak boroomam, ñëpp seere ni ñi ko xam ñëpp ñu wàllu la. Sëriñ Mouhamadou Diarra gi itam, moom itam kasaalika bokkoon nañu ñi nga xam ne sëriñ bi defar na leen ba ñu àgg ci seen boroom, moom it ñëpp seere ak wilaayam. Sëriñ Mouhamadou Diaw Waalo itam ci mag ñi la bokkoon, moom it xam-xamam ak baatinam ak wilaayam ñëpp nangu woon nañ ko, ak ñeneen ñu baree baree bare. Sëriñ Modou Amar bokk na ca, mosul tàqaliko ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom itam, waaye moom itam góor Yàlla bu mag la woon, moom it ak wilaayam ñi ñëpp nangu nañ ko. Am na itam ku ñu wax góor gi ma Kodde Kase, moom taalibe la woon, moom la sëriñ bi daan yónni, waaye sëriñ bi da ko goreeloon ci sawara, nga xam su ma saan tàngal ataaya sax day jekki-jekki rek fop baraada bi ni mu tàngaloon daal di koy naan, wala ndox mi nga xam ni ci lañuy tàngal ndox mi fop ko naan ko, wala mu tibb xal yi def ci gémmiñam. Loolu lépp sëriñ bi di ci wane rek ni Sëriñ Tuubaa moo am lépp. Am na it ku mu nekk loolu koo xam ne booba ay atam bëri, muy Mama Ndiaye mi nga xam ne moo doon jàng xarnu bi. Benn bis la xew, sëñ Bara fekk bopp maam ay Mama jàngal, mu tàmbalee jàng. Loolu yëpp di ay karamaat yoo xam ni xëy na ak mu'jiza yoo xam ne képp koo xam ne suñu borom daf laa jox cër te liggéey loolu ci jaam yi, du ñàkk benn karaama bu mu la booleel wala mu'jiza bu mu la booleel. Boo dee nabi mursal, boo dee wàll yi nag wala nitu Yàlla, mu booleel la li ñuy wax karaama la lay jox. Karaama ga nag jubluwuñ ci dara lu may La ngay wax nit ñi mën laa bàyyi xel ba mën laa déglu ba mën laa gëm gëm goo xam ne ci suñu borom la leen jëme. Moo tax Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bokkoon na ci njabootu sëriñ bi nga xam ni wàllu karaama suñu borom sédde woon na ko. Karaama gi soo ma koy laaj, wax naa ne dina doomi sëriñ Tuubaa yi man karaama gi gën a rëy ci moom, ci ñoom, ci man moo di sëriñ bi nekk sa waajur. Loolu doy na karaama ci njabootu sëriñ bi. Wante ci wàllu fànn googu li nga xam ni moom la suñu borom subhaanahu wa taala sédd woon Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam ci ay karaamaat, ku ne xam na ni Seydina Isa da daan dekkal nit ñi faatu nañ, daf daan fekk gumba mu xolloo ko, daf daan fekk lafañ itam mu doxloo ko. Loolu lépp nag dafa mel ni cër boobu ne sëriñ bi da ko jox Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Sëñ Cheikh Sidi Maxtaar damay nettali nee na maanaam am na bis boo xam ni dafa ñëw fii ci Kajoor, ku soxna suñu yuuxoo ba ni faatu na, mu dugg moom ci biir wanag bi fekk ko fa ñaan suñu borom ba kooku dellusiwaat ak ruuxam dellusi moom. Ka ko fekke woon nag dem jaare di ko nettali Cheikh Moustapha, ba mu koy tàmbalee nettali rek Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ni jàll ci seen kaw ci biir néeg bi. Cheikh Moustapha ni ko ay Mouhamadou Lamine, dégg naa yaa nga Kajoor di rey ka dekk nit ñi rek. Mun koy ay rey ka dekk suñu borom rek moo ko man, Yàlla mooy rey mooy dekkale, ay sañuñu ko. Damay fekk koo xam ne nag su ak ruuxam tàggoo te génnagul ci moom, mu wóor ma ni su fi desee dina may liggéey suñu borom, ma ñaan sama borom rek mu bàyyi ko fi. Loolu la def, waaye suñu borom mooy lekkal mooy rey. Am na koo xam ne itam sëñ Abib Sakho moomu ci kër sëñ Saliou, kër Cheikh Chouaïbou, sëñ Cheikh sëñ Abibu Sakho, waajuram sëñ Malick Sakho. Sëñ Bara mës na ñëw ci sëñ Chouaïbou. Bi mu ñëwee sëñ Malick fekk ko foofu, yaakaar naa di ñaan loo sëñ Bara, sëñ Bara dama indi ñetti dërëm, mu kër këri kër kër këri indi fexe ba indi ko. Sëñ Bara bi dërëm ba naa ko def 10 at. Sëñ Chouaïbou nee na may takk loola ba mu dundaatee rek la mu dund moo génne ca loola, ma xam ne ba ko sëñ Bara wax loolu 2 at ko dese woon. Loolu lépp di ay karaama ak mu'jiza yoo xam ni suñ borom defaloon na ko. Waaye mu'jiza bi itam li ci ëpp mooy yërmaande ju bari joo xam ni musta yendal musta fanaanal. Daf daan jël otoom di wër ci réew mi, guddi la moo xam bëccëg la, fu mu dem yenn fa bind tànk nit ñi ba guddi jot muy bind. Ndax ku bind sa tànk at moom suñu borom dina la defal tawfeex ba doo ci faatu. Waaye nag léegi-léegi kenn daal di koy jox tànkam mu bañ koo bind. Ba am na koo xam ne ci njàmm gi dafa dem mu jox ko tànkam mu bañ koo bind, ndax ku ñu bindu tànkam da ngay faatu. Mu topp sëñ Bara ci beneen dëkk, raaxaloo ci biir mbooloo ma, fa ba tànk bi jox ko sëñ bi bañaat. Mu toppaat ko ci beneen dëkk, def noonu ba ñetti dëkk. Waaye dafa am lu mu ko laaj ngir mën koo jotu, soog ko bindal tànk ba. Waaye kooku dundaat na ay at yu bare bare bare. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nekk nit koo xam ni góor Yàlla yépp di leen fi indi mooy xet li jaam yi ak aar leen, dox seen diggante ak musiba ak balaa ak lor yi. Moom it noonu la nekkee woon. Mu sore lool liñ daan wax naan sëriñ Bara day alal nit ñi ak day lakk kër jaam yi. Musu koo def, musu alal kenn, amul benn góor Yàlla boo xam ni dangay ñëw ci àddina ngir alage. Ku mën doon ci àddina defaral rek moo la fi indi. Ndax bañ na ko ba ñaan ci xasida gi ñu wax mu nawul buñaan, suñu borom nag ma defal musiba ak balaa may bunt bi koy tëj, su tëjoo ci man ba seey ba jeex, xéewal ak yiw goñ koo ci man dem ci jaam yi. Loolu ku koy def ak ku koy wax xam nga ni sore na ak di lor doomu aadama. Ndax wala xadd karram naa bani aadama, suñu boroom moo tax doomu aadama gën bind ko it ca melokaan wu gën a rafet. Ndax xadd xalaqnal insaana fii ahsani taqwiim, te ñoom dañoo ñëw fii rek ngir dox mission suñu borom boobu. Kon loolu mooy li nga xam ni moom la Cheikh Mouhamadou Bara nekk woon ci jamono, ndax xet li jaam yi ni ko ñëpp doon defee. Ndax sëriñ bi doomam yi kenn ku nekk dafa am foo ko féete, waaye li mu ko doon jàppale ci liggéey bi moom mooy dox diggante jaam yi ak seen lor yi ak musiba yi. Ndax mas na am ci njaareem mu ni ay li doon ñëw, sëriñ bi moo wax ku tedd ki ni am na lu doon ñëw bu agsi woon bu fi dee bàyyi dara li mu fi bàyyi du bari. Waaye Mouhamadou Lamine Sakho moom dox na diggante suñu diggante ak loolu. Sama waajur Cheikh Mamadou Bachir nettali na ma ne Sëriñ Bara léeg-léeg dina am benn loxo bu metti bu ko dal ci guddi gi ba ñor ci guddi gi bënn ci loxo guddi gi ci guddi gi. Nee na li ko waral mooy lor yi mu daan yanul jaam yi rek moo sabab loolu.
Foo ko fekk kanam baa ngi def ay picc toj, yaram waa ngi koy def, te li ko waral mooy musiba yooyu ak loolu yooyu rek. Kon kooku nitu yërmande la woon, nitu xéewal la woon. Kon kooku mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Màggal gi itam moo di xam ngeen ni 1936 la fi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bàyyi ko. Bi mu fi bàyyi ko sëñ Mouhamadul Hafiz te sëñ Modou Bara mu jëkk nekk xalifa 1936, moo ko daan màggal di ko ñaanal ci bis bi mu génne àddina. Waaye bi ñu ko daan defee Touba Taïsir ci yoonu Kébémer ba 1952 mu bàyyi ko fi. Cheikh Abdoul Aziz ñëw wéyal bis boobule, waaye di ko defee fii ci Mbàkke Kajoor, lot sa dëkk bi, def fi juma, def fi forage bi, di wéyal màggal bi ba 1990 mu bàyyi ko fi. Bi mu fi bàyyi ko itam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké mi wutu ko, waaye Cheikh Saliou woo ko ba mu ñëw, fekk moom Cheikh Saliou di soog a nekk Serigne Touba, ni ko bisu naqar du bisu mbégte, te Serigne Bara bis bi mu ganee àddina day bisu tawféex, di bisu ndimbal. Ndax sàllaaw ñi nga xam ni Cheikh Saliou mooy wax dañoo jaayante ak Serigne bi ca Mbàkke Kajoor, nga xam ne ñoo sos yoon wi, ànd ak moom ñibbisi fii ci Mbàkke Kajoor ba sos daara yi, ba sos daara yi sos yépp. Keroog bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara génnee àddina la leen sëriñ bi woo ni leen li ngeen sàkku seen borom lépp gan gi indi leen ko. Kon bis boobu bisu tawféex la, bisu ndimbal la. Bu ma sañoon nag bis boobu ñu koy fàttaliku ndax njariñ rek la. Ci la Cheikh Sidi Mokhtar wëlbati bis bi di ci fàttaliku bis Cheikh Mouhamadou Lamine Bara boobu, moo waral muy 28 fan ci rakkaati gàmmu ji ñuy wax jumaada ula. Cheikh Mouhamadou Lamine it mi ngi ganee àddina foofu ci Touba al Mahrousa. Moom dong nag moo ganee àddina ci doomi sëriñ bi yu jigéen yi, yu góor yi moom rek moo fi ganee àddina ci Touba foofu ci jumaa ji, moo nekk kër sëriñ bi. Kon bis boobu la Cheikh Sidi Mokhtar di ko fàttali, moo wundu màggal gi ndax njëriñ kese la feese. Kon kooku mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, loolu mooy Mbàkke Kajoor. Bis bi itam nag ñu koy sàkku ci ni ko sëriñ bi bëggee, mooy ta'zimuhu bi sunnati, mooy ni mu ko wootee ci njàngam alxuraanu karim, ci jàng xasida sëriñ bi, ci tudd yàlla, ci julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ci def ay istixfaar. Noonu rek lañ ko sàkkoo ci ñëpp. Kon loolu mooy bis bi, loolu mooy Mbàkke Kajoor. Kon loolu laa am ci loo xam ni mën nañ ko indi ci bis bi ak sëriñ bi. Mu àllafaat itam muy téere yi nga xam ni sëriñ bi taalif na ko. Bi ci jiitu mooy am na téere bu siiw bu ñuy wax Munawwirul Bunyaan, nga xam ne ay tawasulaat la, nga xam ne ko la ci wooy suñu maanaam da ko fab suwar maanaam saari alxuraanul karim yi ak turi suñu borom yi ak turi sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam la fab def ko ay woy yu am solo di ci ñaan suñu borom. Ak téere bu ñuy wax Saadatul Abraar, nga xam ni dafa fab alxuraanul karim di ci xamle lan mooy alxuraanul karim, nga xam ni mi ngi ciy wax ñaata xisib la, ñaata nisfu la, ñaata rubu la, ñaata sumun la, ñaata aayaat la, aaya bu nekk ñaata baat ñoo ci nekk, baat bu nekk ñaata araf ñoo ci nekk, ñaata tomb ci nekk, ñaata maska ci nekk. Leeral na ci maska yet yi, leeral na ci maska lonk yi, leeral na ci maska néeg yi. Loolu nag li muy wund mooy ku jëkkuwul alxuraan xamuloo ko, mënuloo def loolu. Te waxoon naa leen ci njëlbéen gi ni Cheikh Mouhamadou Lamine Bara njàngam jafe woon na lool, ndax mënu woon dégg, mënu woon wax, jafe woon na lool. Wante fexe na ba ci kàttanu suñu borom mu mokkal alxuraanu karim ba bind 20 kaamil ak juróom-ñett yóbbu ko tedd ki njaareem. Ni mu daan jàngee itam, maanaam su jàngee ba mos a mokkal dañ koy raxasal àlluwa ji mu bindaat ci bind bi. Noonu la jàngee ba mokkal alxuraanu karim. Am na téere yeneen yu bari yoo xam ne taalif na ko ci wàllu tawxiid, ci wàllu tasawuf, ci wàllu fiq, ba toll na ci 60 taalif ak juróom-benn. Yooyu yëpp nag mbokk yi sax ñu ngi ci di ko dajale, di ko saytu ba mën ko jariñoo. Ndax sax xam nga jamono dégg naa ko doon wax daaw ni war nañ koo seet ba mu wow koŋ, waaye ñoom xëy na bu amee tooy tooy ñi koy sotti la, waaye lim bind moom wow na koŋ. Ñu ngi koy saytuwaat nag di ko defar ba nga xam ni ku ko gis di nga ko mën a jariñoo ba doo ci gis benn jam-jam wala benn yàq. Am na beneen téere bu ñuy wax Sirrul Masun, Li nga xam ne moom la Moussa Ka di wax naan moom la ñu jox siral masul xar baax la feesa ba ni kun bàyyi baa ko lëm ci xarnu bi. Danaa wate jàng noonu arab te mën a xeeñ ci surax surux moo mën a arab te mën olof jombal na mboolem xarnu bi. Faj aajo moo ci gën a gaaw, lu wax boroomam mu ni waaw, day falti folli ci lu gaaw, mat naa ragal ci xarnu bi. Sirul masul boobu ci lay waxe ca tarjumaan jani inna am na sirral quraanul karim wa jaamia asmaillahi subhanahu wa taala fi fatihatil kitab. Mu ne wa sirrul fatiha fi maliki yawmi din, wa sirrul maliki yawmi din fil alif, wa sirrul alif fil baa. Mu ni mbootum alquranul karim ak mboolem turu Yàlla yi lépp mi ngi ci fatiha. Mu ni sirru mbootum fatiha mi ngi ci maliki yawmi din yi. Mu ni mbirum mbootu maliki yawmi din yi mi ngi ci alif bi. Mu ni alif bi mbootam mi ngi ci secret, mi ngi ci baa bi. Mu ni baa boobu nag mooy nuxtatu fardaane bi nga xam ne maasu góor gi ne suñ kewee ñëpp ñu ngi koy saytu. Kon téere la boo xam ne bu am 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 solo la, boo xam ne moom itam Jaamiul Kubra la ko ku tedd ki joxoon, moo ko taalif noonu ba jox ko secret bi moom itam mu ci muy téere bu am solo boo xam ne am na njëriñ lool. Kon loolu mooy taalif yi nga xam ne moo àllafaat yi nga xam ne xëy na mën nañ ko junj, waaye toll na ci 66 yoo xam ne yii ay tawasulaat la, yii mi ngi wax ci wàllu tasawuf, yii mi ngi ko def ci wàllu tawxiid, yii mi ngi ko def ci wàllu fiqh. Kon loolu mooy li nga xam ni mën naa ko wax ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Kon ñu ngi dellu si waat di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala dépp bokk ñu dimbali yéen waa Al Azhar Touba.com ba ngeen dem ba am ay télévision yëpp ak rajo bi jaay Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñoo ngi am mbégte di leen sant, di leen gërëm, di leen mosawu coono yi, di leen ñaan ñu dugg ci maa ngi ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Bu fekkee beneen laaj amu ci, xëy na ñu yemale ko foofu wax ni alhamdulillahi rabbil alamin.